أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف أهل القرآن وجعلهم من أهله وخاصته ووعدهم الرضوان، والصلاة والسلام على أحسن من علم وعلم القرآن ونطق بالحجة والبيان، سيدنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، الفاتح لما أغلق، القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزخ المعلوم مولاي الشيخ أحمد تجان شريف رضي الله عنه، وفائد بركاتهما على خليفتهما الأكبر مولانا شيخ الإسلام حاج إبراهيم Niass رضي الله عنه. Mbokki Ansaarul Fayda, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, njukkeel Mawlana Cheikh al Islam Haaj Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di bëgg a yëkkati ay kàddu jëmalewaat ko ci li nga xam ne mooy mbiru daara yi, te mooy jàngu bi. Su ma nee jàngu bi nag ci daara yi, mooy nit taalibe yi nga xam ne dañuy jàng alquran, ak continuer gi nga xam ne gis nañ ay nit di ko continuer di leen teg ay loxo, waaye tamit yemuñ ci teg leen loxo rek, xëy na di leen wan ak ñàkk, maanaam di néewal seen ak doole, te néewal doole googu ñu leen di def dëgg-dëgg nekk loo xam ne métti na képp koo xam ne nitu daara nga, nga sañ a wax ak nga ñàkk sañ a wax moo ci yem. Ndax kat weerante amut ne alquranul karim la ñuy jàng. Alquranul karim nag xam ngeen ne mooy téere bi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko wàccee ñeel umma bi. Umma bi yépp la alquran ñeel. Muy téere boo xam ne téere njub la, téere bi yërmande la, téere bi yëkkatiku la, waaye téere boo xam ne Yàlla dana ci yëkkati ay nit, waaye dana ci suufeel ay nit. Loola nag lu jar bàyyi xel la. Boo demee ci Sahihul Muslim, am na ci benn xadis Yonent bi dafa wax ne: inna Allaha yarfau bi hada alkitab aqwaman wa yadau bihi aqarin. Yàlla dana yëkkati ay nit ci téere bii di alquran, waaye dana suufeel ay nit ci téere bii di alquran. Nga war a rafet njort ne ñi Yàlla di yëkkati ci alquran mooy ñi koy jàng wala ñuy dimbale ñuy jàng alquranul karim. Waaye nga déggee ci ne tamit ñi Yàlla di suufeel ci téere bi mooy ñi nga xam ne jànguñ alquran te duñ dimbale ñuy jàng alquran. Loola lu jar bàyyi xel la. Inna Allaha yarfau bi hada alkitab aqwaman wa yadau bihi aqarin. Imam Muslim solo na xadis boobu. Ku ne xam na ne ñooñ alquranul karim ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla wax ne, dégg nga, ñoom lay donnaloo, maanaam suuf, ñoom la Yàlla di donnaloo téere bi, mooy ñim gën a tànn. Masalan, ñooñ alquran mooy tànneef Yàlla yi, ndax Yàlla dafa wax ci alquran ci suratu Fatiri aya 32 ne: summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina. Téere bii danañ ko donnaloo ñi nga xam ne ñuñ tànn lañ ci suñ jaam ñi. Kon ñi nga xam ne ñoom dañoo ittewoo jàng alquranul karim, wala seen waajur ittewoo ko ci ñoom, ñu dugal leen ci daara yi ñuy jàng alquran, buñ leen di buntu xatal dëgg-dëgg, su boobaa jàpp nañ ne ñu ngi buntu xatal alquran, waaye ñu ngi buntu xatal ba tey ay tànneef. Yàlla suñ borom subhanahu wa taala wax na ak ñoom ne leen: yéen ñi nga xam ne yéenay ñooñ alquran, yaa ayuha nnaasu qad jaatkum mawisatun min rabbikum wa sifaun lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmuminin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Ci suratu Yunusa aya 57 ba aya 58. Yaa ayuha nnaasu nag, xitaab bi dafa dajale ñépp. Mu mel ni tey aaya bi bu ñu ko doon jàng Sénégal, dangay dalee ci président de la République ci boppam, teg ci soxnaam, soxna Marème Faye Sall, teg ci njabootam, doog a lafaale mboolem njaboot gi ci réew mi yépp. Ndax ñoom tey président Macky mooy kilifa Bu ko nit ñi nangoo ak buñ ko nanguwut, moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Kilifa nag bu ko Yàlla tegee ci bopp réew, bépp xitaab bu jógee ci Yàlla jëm ci umma ba, maanaam jëm ci ñi nga jiite, ci yow lay njëkkee. Lii moo taxoon Alquran bépp laaya bu daan wàcc dafay dal ci kaw yonentu alayhi salaatu wasalaam, atte ba jàll ci moom ba noppi doog a jàll ci keneen. Loolu la ñuy wax ne bokk na ci qaayida yi ñuy jëfandikoo ci Alquran, al ibra bi umumi lafsi laa bi xusuusi sabab. Al ibra bi umumi lafsi laa bi xusuusi sabab. Kon mbir mi day dalee ci président de la République, maanaam bi kulli ixtiraam, nga xam ne ormal nañ ko bu baax. Ndax li tax ñu koy ormal, dañuy wax ne ñun nitu daara duñ am lu ñu naqadi ba nga dégg ñu saaga président de la République, ndax xam nañ dayoo bi ko Yàlla jox. Duñu am lu ñu naqadi bañ saaga soxna président de la République wala njabootam, ndax xam nañ dayoo bi leen Yàlla jox. Ndax mag ñi dañ daan wax ne ñett ku leen fonkut naa fekk nga. Soo fonkut buur naa fekk nga, ndax buur defut boppam buur, Yàllaa ko def buur. Kon Macky Sall buur la, faw danañ ko fonk, danañ ko jox cër. Ñun nitu daara duñ am lu ñu naqadi mukk wàcc ci kaw tali bi di yàq, di lakk ay biis wala di toj ay kaar wala di attaqué wante police yi di rayante. Ñun nitu daara duñ def loolu. Li waral loolu mooy lan? Mooy ki nga xam ne moo ñu jiite, mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne adamani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla ma yaral boppam te itam Yàlla moo rafetal sama yar. Li waral loolu mooy yonent bi nga xam ne mooy suñu sëriñ, mooy première nitu daara, ndax moom lañ lankoon ca xunta wa naan ko iqra, jàngal, mu naan duma jàng, ñu ne ko jàngal, lu may jàng, mu daj fa lam fa daj. Yonentu boobu nga xam ne mooy première nitu daara, nga xam ne lu ne jànkuwante na ko ci Alquran, bu daan wàcc ci moom dafay ñàkk tooy xat, léeg-léeg mu sonn, léeg-léeg mu mel ni ku xëm ngir coono boo xam ne daj na ko ci. Yonentu booba dafa wax ne bu'istu li utammima makarim al axlaaq, man dañ maa yebal ngir ma mottali jikko yu baax yi, te bokkut laysa min makarim al axlaaq ngay wàcc ci tali bi di toj ay biis, wala ngay wàcc ci tali bi di yàq ab liggéey. Laysa min makarim al axlaaq ngay saaga sa président wala sa famille président. Laysa min makarim al axlaaq nga nekk ci internet bi di wax gouvernement bi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital wax ju ñaaw. Dëgg-dëgg lan mooy makaarimul axlaaq? Mooy idfa billati hiya ahsan. Kon foofa la ñuy taxaw, Yàlla wax ñu ne ñeen dañee lu gën a rafet. Looloo tax nag man sama kàddu gii, man Cheikh Habib Ndiaye Al Kaymoor yi, dama koy adressé Marème Faye Sall, maanaam soxna président de la République. Li tax ma di ko adressé nag moo di damaa gis ne nit ku amoon yëg-yëg la, ñu xamoon ko. Ndax man ci Kaymoor am na ci daaw wala daaw jéeg, toog naa rek dégg ñu ne maanaam soxna président de la République muy Marème Faye Sall yónnee na ay ndimbal yoo xam ne mu ngi jëm ci daara yi, mu taxawu daara yi. Xam naa ci booru Yëmbal koo xam ne daaraam dafa nekkoon ci ay jafe-jafe. Dégg naa ko ci Cheikh Malick Mbaye Bolle, moo ko nettali, ma dégg te gëm naa ko. Mu ne Marème Faye Sall bi mu ñëwee daf koo tabaxal daara ja ba pare, ba utal ko kër ba noppi, parce que kooku da doon luyee, ñu génnee ko fañ nekk, fa mu nekkoon ak ay ndongaam. Mu ñëw taxawu leen, tabax daara, def ci ay classe, def ci ay banc, def ci ay lépp, dal di ko jox nitu sëriñ daara ba, dal di utal xale yi ak ndimbal goo xam ne jéggi na dayoo. Kon soxna président de la République muy Marème Faye Sall, jigéen de yàgg naa xettali maanaam ab xeet, jigéen yàgg naa xettali ab xeet. Ndax bàyyi leen xel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ne Yàlla dogal na li koy dikkal dikkal ko, bi mu ñëwee ci Xadija soxnaam di wax ne sammiluuni sammiluuni, Xadija def ko ne ko xaaral ma muuri sama karaw gi. Xadija dal di muuri karawam. Bi mu muuree karawam ne ko ndax yaa ngi koy gis? Mu ne ko gisuma ko. Mu ne ko gisuma ko. Mu delloowaat ko, mu ne ko maa ngi koy gis. Mu ne ko kon du seytaane, ndax seytaan, ndax malaaka du gis boppu jigéen. Kon lii la nikkal mbir la. Noonu la déparé dem ci Warqatu nu Nawfal nijaayam, waxtaan ak moom lii dikkal yenentu bi. Warqa dal di ko delloo xelam, xamal ko ne ko loolu ak yenentu la, la dikkaloon yenentu Yàlla Muusa moo ko dikkal. Mu ñëw aar yenentu bi alayhi salaatu wasalaam, moom Xadija xettali xeet wi ci kaw, maanaam jël alalam yépp jox ko yenentu bi alayhi salaatu wasalaam, soxlawu dara. Loolu tax bi mu génnee àdduna, yenentu biñ ko waxee demal uti soxna, def na ana soxnaati, Man ndax soxna su mel ni Xadijatu mën naa amati. Kon jigéen ju baax dëgg dafay dimbale jëkkëram. Kon soxna Maram Faye Sall, xettalil sa jëkkër ci ñii nga xam ne ñoo ko wër, nga xam ne gëmuñ lu dul nguur. Ñi ko wër ñu bari gëmuñ lu dul xaalis, ñi ko wër ñu bari gëmuñ lu dul seen bopp. Tey bu fi jógee woon ñu ànd ak keneen, tey bu leen joxutoon xaalis ñu bàyyi ko. Xettalil sa borom kër ci lii ñu koy def, parce que xalaat yi nga xam ne ay nit a nga koy xalaat, masalan di ko def ci nguuram wala di ko doxalee te moom yëgut tinut, wala boog ñu dem ba tabbal ko ci yow mi nga xam ne yaakaar nañ ci yow ak mbaax, yow la ñuy wax ne xettalil maanaam sa borom kër. Waaye xettalilal Sénégal, xettalil Sénégal. Lu tax xettalil Sénégal? Mooy suñ demee ba nga xam ne yàq nañ daara yi ci alquran ba benn daara nekkatut ci al ci fii ci dëkk bi. Buñ demee ba toroxal nitu daara yi, buñ demee ba suufeel leen, buñ demee ba dooleel ci njàngam tubaab, suufeel njàngam alquran, Sénégal dootul nekkati réewu jullit. Te buñ pertaay diine ji ñu am dëgg-dëgg, wàcc nañ yoonu Cheikh Omarul Fouti, wàcc nañ yoonu Cheikh Ahmadou Bamba, wàcc nañ yoonu Alaaji Abdoulaye Niass, wàcc nañ yoonu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, wàcc nañ yoonu Seydi Hadji Malick, wàcc nañ yoonu Sëñ Babacar Sy, wàcc nañ yoonu Maam Abdou, wàcc nañ yoonu mag ñu baax ñépp, wàcc nañ yoonu Seydi Hadji Omar Ndaw, wàcc nañ yoonu Baye Laay, wàcc nañ yoonu mag ñu baax ñi. Suñ demee nag ba wàcc yoonu mag ñu baax ñooñu, buñ seen tuuti lu baax, ndax ku loo jëf rek lañ lay fay. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Jibril dafa ñëw na ko sa borom nee na dundal lu la neex waaye da nga dee, jëfal lu la neex waaye li nga jëf lañ la koy fay. Kon ñun ñu ngi tàllal loxo Marème Faye Sall, ñu ngi koy tàllal loxo di am yaakaar ne dana yëkkati kàddum, di am yaakaar ne dana xettali ñii nga xam ne maanaam ñooy xale yu ndaw yii. Comme moom jëloon na initiative bu rafet daan leen dimbale bañ xam ne mu ngi ko daan def te Yàlla rek lañ yaakaar ne moo taxoon mu koy def. Kon soxna Marème Faye Sall, man Cheikh Habib Ndiaye Alkaymoor yi, yow lay tàllal loxo, waxal ci xew-xew yii balaa muy ëpp, waxal ci xew-xew yii balaa muy ëpp. Kon soxna Marème Faye Sall, ñun moom la ñuy tàllal loxo léegi, ndax li tax ñu koy tàllal loxo mooy boo yooxu da ngay xenale sa gémmiñ fi nga yaakaar ak wallu, waaye fi nga yaakaarut ak wallu doo fa xenale sa gémmiñ. Gis nañ ñim doon taxawoo nitu daara yi, gis nañ ndimbal yi muy jël dim daan jël di ko dimbalee daara. Ñu jàpp ne it moom ci jëppi boppam ak kilifa gi nga xam ne moom mooy borom këram di président de la république, ay nitu daara lañ, ndax seeni maam bokk nañ ci ñi daan taxawal alquranul karim. Boo dàqee seeni maam dañuy bokk ak maami kilifa yu bari yu fi nekk tey. Kon ñooñ su mbir mi amee tey, ñu def ci ay jàngat, def ci ay débat ci télé yi, def ci ay waxtaan, te gisuñ ci benn résultat. Oo ci kilifaay diine yi, oo leen ci wax ci kilifa diine yépp, taxut ñu gis benn résultat. Kon su boobaa nag ni ñuy def mooy jël suñ loxo tàllal ko kii nga xam ne moom mooy soxna Marème Faye Sall, di yaakaar ne dana ci àddu. Man de li ma yaakaaroon moo di, wala li ma gisoon comme solution moo di, comme feebar bi ku ne xam na ne ni muy doxee, mënuñoo ñàkk dund ak feebar bi, waaye ñun ñëpp gëm nañ ne feebar bi am na, te it ñun ñëpp ñooy bokk di ko xeex. Situation yi nga xam ne ci lañ war a teg suñu, ci lañ moom lañ war a moytu, masalan fi ñu war a teg suñu tànk ngir xeex feebar bi, ñun ak président de la république yépp ñoo ko bokk war cee taxaw xeex. Su ko defee nag nitu daara yi ñoom amuñ lu dul daara ak jàng alquran. Su dee léegi bàyyi nañ nit ñi ñuy dox ci mbedd yi di porter seeni maska, di faj seeni aajo, ñu ubbi yoon yi, nit ñi di tukki di porter seeni maska. Ba ci màggal gi dégg naa ñuy wax ne bàyyi nañ ne màggal gi dina am, te xam nañ mbooloo ma fay daje, waaye na nit ñi jël seen métuwaay porter seen masque. Lu tee ba taalibe yi jàng alquran ñu wax ak ndey daara yi nekk yi nekkal, ndax gox boo ci dem fii ci Dakar, taalibe yooyu am nañ ay ndeyi daara, am nañ ay bàjjini gox yoo xam ne ñoo leen di taxaw. Lu tee ñu wax ak ñooña, lu tee ñu wax ak sëriñ daara yi, lu tee ñu dimbale daara yi, lu tee ñu teg leen ci ay conditions, waaye bàyyi ñépp ñuy dox di faj seeni soxla di ko def ak maanaam ñu utal leen solution. Waa jàkka ji ñu utal leen solution, waa marché bi ñu utal leen solution, waa màggal yi ñu utal leen solution.
Nit ñiy dox ci mbedd yi ñu utal leen solution. Léegi daara yi ñoom utaluñ leen benn solution lu dul jël leen tëj leen ci ay centre, di leen jox bal ñuy football, di leen jox ay lido, di leen jox ay carte mariage, wala di leen foloo foofa, wala ñu jël leen delloo ji leen ci seen dëkk yañ dëkkoon, ñoo xam ne boo leen di delloo ji xamoo ki ñu leen war a yët, sànni leen ci àll ba, ñu bàyyi jàng bàyyi lépp ne ci àll bi di taxawaalu. Ana kan moo leen di protéger? Ana kan moo leen di protéger? Te it nañ bàyyi xel ne alquran, niti alquran ñu Yàlla fonk lañ, niti alquran ñu Yàlla fonk lañ. Ñi Yàlla fonk nag président war na leen a fonk, ñi Yàlla fonk ministre yi war nañ leen di fonk, ñi Yàlla fonk kilifa diine yi fi nekk war nañ leen di fonk. Te niti alquran, ndongo daara bi jàng alquran di ko mokkal, ku Yàlla fonk la. Moom rek moo am dem ba yowmal qiyaam. Te boo demee lii ma lay wax hadisu Abdullah ibn Omar la, dafa wax ne Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne yuqaalu li saahibul quran iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Abu Daawuda solo na xadis boobu. Jàngal yéegal mu di gën a yéeg ci martaba ya. Moom nitu alquran, maanaam ñii ngeen di xeeb ci mbedd yi, nitu alquran yi ñoom rek ñoo am yowmal qiyaam ñu jël seeni ndey, maanaam seen baay ak seen yaay, solal leen ay takkaay, takkaay yoo xam ne ñoom duñ xam yan fuñ jëlee takkaay yooyu noonu. Ba pare ne leen nag xéeg leen ngeen dem aljanna. Loolu ñoom rek ñoo ko am. Ñii ñuy xeeb tey di leen jàpp, di leen sonnal, di leen delloo ji, di leen sànni ji, ñii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di wax ne maanaam di nga gis masalan yawmal qiyaam benn waajur bu jigéen ak waajur bu góor buñ attakkal ay or ci aljanna, ubbil leen bunt yi ne leen dem leen. Ñu ne waaw, ñun takkaay yu rafet yi fuñ ko jëlee te daawuñ jëf-jëf ju baax ju mel nii? Ñu ne leen fi ngeen ko jëlee mooy seen doom diw sàngam mi nekkoon ci daara ji doon jàng alquran ba mokk alquran. Kanaa kay kon dañoo waroon a fexe mokkal alquran bari ci réew mi, ndax mokkal alquran, jàng xam-xam yàqut jikkooy kenn. Loolu nañ ko bàyyi xel. Ñaareel bi ci des, jiital gi leen Yàlla jiital, jiital googu la leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam jiital. Yonent bi buñ nekkaan ci xare ba ñaari nit dee andoor, dafay laaj ne ana ñaar ñii kan moo ci gënoon a mokkal alquran? Ñu ne diw moo gënoon a mokkal alquran. Yonent ne nañ ko jiital, moom la ñuy njëkk a dégg nga suul, moom la ñuy njëkk a rob, moom la ñuy njëkk a toppatoo. Ngir lan? Ngir jàng gi mu doon jàng alquran. Loolu boo demee jëlee nañ ci Abdullah ibn Jaabir mu wax ne kaana bi sallallahu alayhi wa sallam yajmau bayna rajulayni min qatla Uhud, maanaam ci Uhud ñaar ñu rey mu boole leen, ma yaqulu ayyuhum aksara axsa lil quran, ana kan ci ñoom moo dàqoon a jàpp alquran, moo ci gënoon a mokkal alquran. Fa ida usira lahu ila ahadihima qaddamahu fi lahdi, buñ ko nee diw la mu jiital ko doog ci teg keneen ku ci des, hatta fi dafnin dégg nga yuqaddimu saahibul quran. Kon loolu la doon wax ne anna saidun ala ulai yawm alqiyam. Yonent bi ne man ñii yawm alqiyam maa leen di seede. Hadis boobu Buxaari yi moo ko solo. Maanaam ñi nga xam ne ñoo ñooñ alquran, yonentu nee na bu yowmal qiyaamee moom mooy nekk seen avocat. Léegi nag ndax ragal lu ñu yowmal qiyaam kenn ku taxaw di layoog yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ci ndongoy daara yi nii? Ndax loolu jarul bàyyi xel? Ah kañ, loolu lu jar bàyyi xel la. Maanaam yowmal qiyaam nga war a layoo maanaam ak ndongo daara yii, yonentu alayhi salaatu wasalaam nekk avocat bi nga xam ne moom mooy nekk avocat wu maanaam ndongo daara yi ci kanam Yàlla. Xam ngeen ne yonentu kum nekk avocat am kenn du la gañe. Kon ñi nga xam ne ñooy ñooñu alquran, ñooña war nañ leen di jox cër bu mat sëkk. Te cër bi ñu leen war a jox nag duwut taxawaay bii nga xam ne ay nitam ko ci taxaw. Dëgg la, am na daara yoo xam ne uniquement dañoo ñëw jógee ci àll bi ñëw Dakar, ñoom dara taxul leen a jóg ngir ut xaalis, maanaam dajale ay nit di leen yalwaanloo di ut ci ñoom xaalis, waaye jànguñu alquran. Waaye loolu nitu daara yee ko xam. Dañoo war a jël niti daara yi wax ak ñoom. Seydina Omar ibn Khattab nitu daara yee ko waroon. Moo tax président de la république bi mu bu demee bay jël ay conseillers ci loolu, dafa war a jël ay nitu daara, waaye ay nit ñoo xam ne tubaab lañ jàng, maanaam amuñ ci daara lu dul suma baay moo yoroon daara sàngam wala sama maam yoroon na daara sàngam. Déedéet, loolu dafa tax nga xam daara. Laysa al maru man qaala jaddi wa abi, nit ki du suma baay sama maam. Dégg nga, bali la maru man qaala ha ana, mooy li nga doon nga xam ko, ndax doomu aadama lu mu xamul mënu koo xam. Kon ñooñu lañ ci waroon a jiital, ñooñu ñoo xam àqu daara, ñoo xam ñi nga xam ne dañuy yàq imaasu alquran.
Ñu daal di set fi ñooña, génnee leen ci soow mi, ndax lu ñuul ci soow mi bokkut ci. Waaye lii ma gis dafa mel ni dañuy maasale rek di jël di yóbbu, te loola nag wax dëgg Yàlla jëmalul réew kanam. Beneen bi ci tege mooy Yàlla dafa wax ci hadis yonent bi alayhi salaatu salaam, dafa wax ne hadis boo xam ne Anas Ibnu Malik moo ko solo, mu ne yonent bi ne inna lillahi ahlina min annaas, qaalu ya Rasulullah man hum, qaalu hum ahlul quran ahlullahi wa xaasatihi. Ñu ne ko mooy ñooñ alquran. Kon ndongo yii ñoom la Yàlla am ci kaw suuf de, seen ñu ngi ci kaw suuf di jàng alquran, ñoom la fi Yàlla am muy njabootu Yàlla. Njaboot googu nag buñ leen joxul seen gëdd, ah dëgg-dëgg man ragal naa. Moo tax imaamu Saati bi waxoon ca wéyama ne fa yaa ayuha alqaari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli xaalin mubajjila hani an mari an walidaka alayhima malabisu anwaarin min attaaji wal ula fama sannukum bi najlin dégg nga inda jashaihi ulaika ahlullahi wa sufwatul mala. Gis nga maanaam kiy jàng alquran te nekk ci nga xam ne yowmal qiyaam ay waajuróom dañ leen di jox ay koddaay, waxuma moom. Mu ne nag naka kon doom ji nga xam ne mooy jàng alquran, mu ne doom jooju lu ma am, dégg nga, mu ne ñooñ alquran ñii bu ngeen xamee bu ngeen xamut, ñoom ñooy ñooñ Yàlla yi, ñooy safwa, ñooy ñi gën a sell, ñooy ulul barri wal birri wal ihsaan, ñooy ñi baax, ñooy borom sell yi, wa sabri wa tuqaa. Dégg nga, kon li la war yow mooy alayka biha ma ista fiha munafisan wa bi nafsaka dunya bi anfasiha al ula. Yow li la war mooy nga jàng alquran, jàngalal alquran, dimbale alquran ak ku mënta doon. Waaye warut la ngay xeex nit ak daara, warut la ngay dóor ay taalibe, warut la ngay dóor ay sëriñ daara, warut la ngay jël ay daara di ko tas, maanaam fekk daara ji ñuy jàng alquran nga tas daara ja complètement. Man de tiit naa ci loolu, tiit naa ci loolu lool. Su ko defee kon xam naa wax jaa ngi bëgg a gudd, waaye li ma jublu ci wax ji rek mooy Sénégal dëkkub diine l'islam la. Président bi ko jiite jullit la, muy mag président Macky Sall. Soxna Marème Faye mi nga xam ne soxnaam la, jullit la, te it africain la, sénégalais la, koo xam ne yàgg naa taxaw di dimbale daara. Man de xam naa ci dara, te am naa rafet njort ne loola mu doon def lu mu gëm la, ndax dafa xam li ci daara moo tax mu daan dimbale daara. Aka bëri daara joo xam ne ba fa soxna Marème Faye yónnee, ba mu fa yónnee bañ jot yónnantoom, daara jooja toog nañ lu mat at, wala toog nañ lu mat 2 at, wala toog nañ lu mat 3 at, dootuñ yalwaani luñ lekk, dootuñ ko uti. Aka bëri daara ju mel noonu. Aka bëri daara joo xam ne ba fa soxna Marème Faye dugalee loxoom, daara jooja jàngeetuñ, maanaam jàngeetuñ ci barab yuy taataa ndox, tëddatuñ ci fu amut courant, nekkatuñ ci fu amut sécurité, ba fa soxna Marème Faye yónnee loxoom. Aka bëri daara joo xam ne ba fa soxna Marème Faye dugalee loxoom, ustaas ba doon jàngale soxlaatu dara lu dul xale yi nañ jàng ànd ak kontante. Kon soxna Marème Faye Sall, man Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye Al Kaymoori, man de maa ngi lay tàllal loxo ne la dëgg-dëgg waxal ci li xew, waxal ci li xew. Ñun xam nañ ne boo ci waxee Yàlla mën na ko cee saafara, ndax Yàlla kat du wàcc waxal kenn, lépp lu muy def ci jaam ñi rek la koy jaarale. Ku ñuy fal Yàlla ci jaam ñi lay jaarale, ñu doon wax bañ fal la. Ku ñuy folli Yàlla ci jaam ñi lay jaar, ñuy wax bañ folli la. Te képp ku falu war ngaa xam ne ki la fal mooy Yàlla, war ngaa xam ne da nga folleeku. Ku falu ku nekk fexeel ba rafetal, ndax boo folleekoo mu rafet. Waaye falu ñaawal, folleeku bu ñaaw rek. Ku ko weddi laajal président yu bari yoo xam ne dañoo folleeku ci réew, mënatuñoo nekk seen réew. Dañoo folleeku ci réew, ñu rëtt na teg leen ay daan. Dañoo folleeku ci réew, ñu rëtt na tëj leen kaso. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Kon lii mooy kaddu yi nga xam ne maa fu may tëjee nag mooy le 13 insha allahu ci weer wi, dégg nga, ca unité 13, mboolem ndongo daara yi, sëriñ daara yi nañ fa dajee. Kuy ñëw nag na nga yoraale sa masque, nañ toppatoo masque yi, fonk ko, ndax jotaay ba ñuy dajee matuwaay yi ci war nañ ko jël, dégg nga, nañ jël maanaam nañ raxasoog saabu, nañ jël ay matuwaay, waaye ñu dajee fa dal di waxtaan, waxtaan bu tegee ci yar ak teggin, wax ak ñi nga xam ne ñoom lañ war a waxat. Insha allahu Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye bu Yàlla mayeehu nanguwut la mayewoon dana ko fa fekk. Maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko, lu ci jub ngeen xam ne ci Yàlla la, Yàlla rek lañ ci jublu ak jàmm ak réew mi Yàlla def fi jàmm. Yal nañu Yàlla saafara.
Yal na Yàlla musal ci seytaane ak yàqu yàqule. Yal na Yàlla tàppe xol yi def ko muy benn. Yal na Yàlla dimbale Alquran, dimbale ñooñu Alquran ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.